Vraiment man j'ai pas à vous justifier. Wax dëgg fa Yàlla. Waaw, xaaral man naan sama ndox bi sax man. Bismillah. Ñi Kaliphone, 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 pour yenn nit ñi wax Kaliphone lu mu def, mais nit ñi am xel bu ñu jàngatee dinañ ne ñii dañoo soxore rek Kaliphone. Barke yonent bi, nit koo xamante ni koo si gis am na livre ci internet bi, ñooñu ñooy naan dañuy corriger Kaliphone. Non mais laisse tomber, Sénégal fa neex. Non, vraiment, sama waa team, non, je vous adore vraiment. Vous m'avez montré que vous avez renouvelé votre confiance, vous avez renouvelé votre confiance. Vraiment, je vous estime au fond du cœur. Je vous aime, je vous adore. Vraiment, ça me rassure. Ça me montre qu'il y a des gens qui sont à côté. Ils suivent que Kaliphone. Des milliers de personnes. Tellement woote élection. Tellement samp. Ay ay ay, 1 million de tapotage. 1 million de tapotage. Lekk nañ ko. 1 million. Lii du mburu mburaake la. Ndeysaan, xoola Binta, xoola rien que la vérité, ñu ngi may ay fleur. Barki Rasulullaay. Waa lii lan la si nit mën? Waa lii est-ce que ay sëriñ la? Lii est-ce que gàllaaj la? Lii rafet xol moo la koy may. Ñii amee xol bu rafet yépp ànd ak yow, bokk ak yow heure. Ñii yore xol bu bon yépp daal di lay jéppi, daal di lay mere, te defoo leen, waxoo leen, parce que dégg nañu ay nit manipuler leen, ñu ànd ak nit ñooñu ak seeni manipulation. Barke Rasulullah. Vraiment, je suis débordé. Je suis très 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 heureux de voir ce que vous avez fait pour moi. Sincèrement parler, je vous adore. Je vous aime. Vous avez montré que tous les Sénégalais, ku Kaliphone ku ko bëggul bàyyi ko, ñun bëgg nañ ko. Voilà, parce que mënoon naa taal sama TikTok, ngeen ñëw nekk fi 20 personnes, ma commencé wax, ngeen daal di dem, adduna bi yépp gis ne Kaliphone dafa commencé wax rek, mu amoon 20, mu wax 1 2 3 4, ñëpp saaga ko dem seen yoon. Mais vous avez ici resté presque une heure de temps, te ndékki rek laa doon def, ñëw toog di kaf ak yéen, ngeen nekk des milliers de personnes toog. Defuma débat, defuma cas, defuma dara, teguma musique. Te ñoo def léeboon lippoon, léeboon lippoon amoon na fi ndaanaan. Léeboon lippoon amoon na fi ndaanaan. Léeboon, wax leen lippoon, léeboon. Lii mbaa jàmm. Kii nee na tu es fort mon frère. Loolu ngay waxee ndànk. Kii nee na tu es fort mon frère. Gars yi, lii ñu ma jéem a teg fan yi ak ay weer ci ginnaaw, kuñ ko tegoon tëj na compte TikTok am dem. Mais ñii déggoo li ma la, maa leen gën a wow. Xaaral, sama jarbaat ak ni tëdd, sama jarbaat dafa réew. Gis ngeen sama jarbaat, xool leen ko, nee na sët. Gis ngeen reetaana mi, yéen a ngi gis reetaani sama jarbaat, dara safu ko. Yéen ngeen toog fële diis naan da ngeen di jooy, da ngeen a mer, da ngeen a sens dawlin. Sama jarbaat a ngi nii dugal statut, léegi la ko dugal, gis ngeen. Xaaral ma lu mu def fii, xoola, xoola ban heure la ko dugal, 16 heures, il est 16 heures Sénégal, y a 7 minutes la ko dugal. Xoolal fii. Ay ay ay, sama jarbaat dara safu ko. Yéen a ngi foofu diis tëb, sama jarbaat di dindi ay karaw poqataanam. Ay lii ba jàmm. Sama jarbaat bi ñu naan mu ngi fële, nu mu tuddati, sama jarbaat bi ñu naan mu ngi urgence, sama jarbaat bi yenn nit ñi di garaawal naan day xaru, dafa bëgg a xaru, mu ngi waaj a xaru. Sama jarbaat a ngi di naan sët dafa ay kër may ay reetaanam. Sama jarbaat lijjantiwu leen sax, faalewu leen. Barke Cheikh Rafal, xoola fii. Waaw, xaar ma defaat nii, gis ngeen sama jarbaat. Xaar ma dugg, mu ngi nii sama jarbaat. Yéen ñi di ma bind message nag, ku sa numéro ñëw ñu capté ko, sama nekku si. Sama jarbaat a ngi nii, Gis ngeen, yéen ñi naan mu ngi urgence, sama jarbaat daa am ko mu fay mu koy dindil poqotaanami. Dafa réew nag ak réew. Poqotaan sax da ngay fay nit mu la koy buddil sarab ndeem. Déglu leen, déglu leen jarbaat, déglu leen. Buddi poqotaan, ay ay ay, buddi poqotaan, ay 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 ay. Sama jarbaat nee na sët dugal di reetaan naan sët maye kër. Gis ngeen reetaan yi. Yéen ngeen di ngeen def dëwlin, def ko seen xol yi, di sansal seen dëwlin, di mer, di yuuxu, di toj, di dee, Kaliphone, Kaliphone, di wut buzz, di duulaale noonu. Ñii di duul naan Rougui mu ngi urgence, ñii di duul naan mu ngi waaj a xaru. Sama jarbaat député ba ay statut lay dugal di fecc, ma koy gis sànq ba ñu waxtaanee ay reetaan la mu yónnee. C'est-à-dire nit ñi ñoo bëgg occasionné wu si problème mu jàmbur pour ne kaay la ñu yàq Kaliphone, kaay la ñu duulal. Ki ngeen di duulal yëgul live jooy, ki ngeen di duulal am na compte TikTok taalul dal sama kaw, ki ngeen di duulal taxawul fee génn saaga Kali. Ngeen diis te yéen wu leen. Mooy li ma leen di wax rek, mooy li mu leen di wax, mooy association lépp lu am rek kaay leen ñu langaamu si pour yàq Kaliphone. Mais les Sénégalais qui ont compris, les Sénégalais qui ont compris, xasuñu Kaliphone, saaguñu Kaliphone, parce que Kaliphone amul problème ak ñoom. Man kii laa joteel sax, kii laa tooñ, man kii laa tooñ. Moom mi ma tooñ, moom waxuma dara. Moom mi ma tooñ, sànq la ñu mujj di waxtaan. Moom mi ma tooñ mu ngi gis sama set, maa ngi gis statut. Moom mi ma tooñ désabonné wul sama compte TikTok. Moom mi ma tooñ ci fajar bi, ku gis sama live 4 heures du matin, dugg na fii di commentaire, di reetaan, di ma naan yaa torox. Yéen ngeen diis yenu ay mbana boole ci seeni dayu papa yeeg seen dayu baay yi, ngeen dem di ñaq di doon ay ay ay. C'est-à-dire c'est Kaliphone qui dérange. Gis nga, bu doon beneen nit ci biir Sénégal moo defoon tey démb lii, kenn du ŋàm barke yonent bi. Mais kan la? Kaliphone la, Kaliphone, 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 Kaliphone. Billahi, ñii di si wut buzz, ñii di wut ay vues, ñii génne seen haine envers Kali. Tey ngeen ñëw jéggalu, xam ne maay seen baay. Non, dañu waxtaan. Man sama waa kër dégg nañu, dinañ ma ne Kali ñii dañoo soxor. Yow ki nga jàpp ne sax que moom nga tooñ, moom nga jël affaire am dugal, kooku mu ngi waxtaan ak yow, di kaf ak yow, di reetaan ak yow. Ñoom jote woog ñoom, xamoo leen, lijjantiwu leen. Ñoom ñiy profité di saaga, di tëb di dal. Jamono jooju kii ngeen jàppe ne mu ngi këram, mu ngi triste, mu ngi waaj dem urgence, mu ngi jooy, mu ngi mer, mu ngi tiis, moo ngi fële tëdd, ñu koy dindal ay karaw poqataanam, mu naan ah ah. Man jarbaat bu réew laa am, jarbaat bu xamadi, bu réew a réew a réew a réew a réew a réew a réew, bu réew, bu réew, jarbaat bu réew. Gis ngeen ko, xaaral ma delluwaat foofu. Jarbaat, gis ngeen ban heure la ko dugal. Jarbaat, gis ngeen ko. Kii xanaa bu doon dafa am lu ko metti ci naqaru xol buy waaj a xaru, day dugal ay alxuraan, ñu naan mu ngi dellu si Yàlla, wala di dugal ay souvenir ay maamam. Moom mais je sais, non, saraf ndeyam, non, yéen di ngeen a diis te yéen wu leen. Non, dañuy waxante dëgg. Kii bu doon am na naqaru àdduna, kii da nga koy gis muy dugal ay alxuraan wala waxu gaar waale yooyu, ku yàq nit Yàlla da lay lii, affaire waaraate yooyu. Mais kii dara safu ko. Xoola ban heure la ko dugal. Gis ngeen, 16 heures, 16 heures 0 minute. Fii il est 17 heures 11. Mooy ba mu ko dugalee léegi am na 11 minutes. Moom mu ngi nii tëdd ngarale di dindi karaw poqataan. Mbaa yéen a ngi dindi seen karaw poqataan yi rek. Ay ay, ah, mu ngi ree, mu ngi ree. Ngeen diis di jooy, di mer, di tëb naan dama sokewu, dama mer, démb reeruma, tey si suba ndekkiwuma. Kaliphone li mu def, Kaliphone vraiment, xale bee ngi nee triste, mu ngi urgence, xale bee ngi xaru. Ngeen di duul di fen ci kaw Sénégalais yi. Ku dégg loolu nag gën a triste, naan xale bee ngi xaru, xale bee ngi triste, xale bee ngi jooy. Xale boobu mu ngi nii, xoola, xoola, xale bee ngi ne sët may ay reetaan. Lii du ay jooy, ay reetaan la. Di ree, ndeysaan, di ree. Mu Rougui sama jarbaat la ak a réew. Jarbaat ñëwaatal, jarbaat ñëwaatal, ñëwaatal rek pour Sénégalais xam ne karaw poqataan. Ay ay, gis ngeen, Sunu discussion ngi nii sànq, reetaan, gis ngeen yii la ma yónnee sànq. Ban heure? 14 heures 18 sànq, 14 heures. Waaw, man ba ma koy mujj yónnee, ma ne ko baax na, maa ngi jóg sangu.
Waaw, baax na, man maa ngi jóg sangu nii.
Ma ne ko waa baax na, maa ngi jóg sangu. Ñuy kaf di ree, mu may yónnee yii, ñuy ree, yéen ngeen di mer, di dee, di sonn. Mu ngi nii di yónnee ay reetaan. Waa léegi kii moo nekk urgence. Non, sénégalais ñii, yéen. Kii nee na bloqué na la, nee na bloqué na la. Waa ku ma bloqué dinaa gis statut. Waa léegi ku ñu bloqué dinañ gis statut. Damay laaj ndax ki ñu bloqué dinañ gis statut. Nit ku ñu bloqué, xoolal numéro am sax mu ngi génn nii, numéro am. Waa yi léegi xaar, lii numéro am la wala du numéro am? Waa nit ki bu ñu la bloqué, ndax sa statut dinañ ko gis? Waay léegi xaar ma xool statut yi, statut, voir statut. Lii démb la ko dugal, non, tey 12 heures. Xool leen, 12 heures mu dugal lii tamit 13 heures. Léegi lii kañ la ko dugal? Lii 16 heures, lii 16 heures. Ban heure jot foofu? Du 16 heures 14? Non, du ma ko woo, ay woo yi lu ma koy doy woo. Léegi lii xaar ma capturer leen, xaaral. Ok, merci. Léegi lii, yéen ñi di naan nee na bloqué na la, fan la ko waxee? Yéen xamu leen Rougui, yéen xamu leen Rougui. Léegi lii lan la? Du 16 heures. Ban heure a jot foofu? Ban heure? Ban heure a jot foofu? Léegi la ma bloqué. Waaw, bu ma bloqué amul problème. Est-ce que c'est la fin du monde? Parce que yéen yenn nit ñi ñoo mer dinaan lu tax ngay wax ak moom, bloqué ko. Mooy loolu. Léegi xanaa léegi la ma bloqué. Waaw, léegi nit ki bu la bloqué, nit ki bu la bloqué, dam leen di wax yéen ñëpp, nit bu la bloqué, est-ce que di nga gis photo profil am? Non, je demande, ndax nit bu la bloqué di nga gis photo profil am? Yow léegi nee leen Rougui na ma bloqué. Léegi waa nit bu la bloqué di nga gis profil am? Yéen ñi naan Rougui bloqué na la, nit bu la bloqué di nga gis photo profil am? Léegi nit bu la bloqué di nga gis photo profil am? Xaaral ma dugg photo profil, xaaral ma dugg photo profil, info, xaaral ma dugg photo profil, voir profil. Léegi nit bu la bloqué di nga gis profil am? Ngeen di duulaale noonu. Yéen, nit bu la bloqué di nga gis photo profil am? Non, je demande, est-ce que nit bu la bloqué, yéen ñiy jàng, nit mën na la bloqué ba pare nga am accès di gis photo profil am? Nit bu la bloqué, boo ñëwee fii xoola rond ngay gis, weex tàll. Non, yéen, Rougui yéen lay téegal ndeyam, Rougui yéen lay ñaf seen ndey benn par benn. Ah, yéen seen bopp xam ngeen ne nit bu la bloqué doo gis photo profil am. Photo profil am a ngi nii. Nee leen ko mu bloqué ma waay. Yéen, Rougui xam na ni man du ma bloqué, maay anti stress am. Yéen toog foofu di duulaale, bloqué ko, bul wax ak moom. Waa léegi Rougui bu bloqué Kaliphone, lan lay wàññi? Ndax Kaliphone sax exemple. Léegi bu ma bloqué, lan la may wàññi? Daf ma jox lekk wala daf ma jox naan? Yéen ñi di ma envoyé message, arrêté leen di ma envoyé message. Ah, sa të Sénégalais ñoo bëgg message. Sama téléphone bi dañ koy feesal message. Numéro bi mooy sama normal, ay nit dañ may soxla. Waa léegi waaye yéen saa waay, man yéen awma seen jot waay. Man j'ai pas votre temps. Man Rougui du ma ko wax dara, wax dëgg fa Yàlla. Bu dee dafa yéeg laay ne bloqué naa ko, yéen lay bañ rek pour ngeen kii. Waaye Rougui bu ma bloqué woon, ah, du ma toog fii di gis profil am. Nee leen ko mu bloqué ma gaaw. Kon moom amul yéene di ma bloqué, wax dëgg fa Yàlla. Comme ay naafige ngeen nag, ma ne ko comme ay naafige ngeen, léegi woo leen ko, nee leen ko bloqué Kaliphone, bloqué ko. Léegi Rougui bloqué ma. Xaaral ma defaat nii. Ba léegi bloqué gu ma de. Yéen ñi jàng, yéen ñi jàng, lii lan la? Du Rougui. Ma dugg nii, ma dugg nii, mu ngi nii, mu ngi nii. Lii sànq la ko dugal, 16 heures. Léegi nit bu la bloqué, boo duggee fii nga dugg information, info, est-ce que dina la andil photo profil? Est-ce que di nga gis photo profil? Est-ce que di nga ko gis? Je demande, est-ce que di nga ko gis? Est-ce que di nga gis lii? Ah, man yéen dam leen a pitié. Ngeen di duul fii naan nee na bloqué na la, nee na bloqué na la. Man bu ma bloqué daf may wàññi sarap ndeer, daf may woo may ma 100 francs wala 200. Numéro bi feeñ na après, day président wala day ministre. Fii man maa gën a riche gi, ñëpp am sama numéro. Et où est le problème? Man fii.
Fii looy bañ a joxe numéro? Fii looy bañ a joxe numéro? Non, gis nga nit ñi ni ñu sonnee de, parce que ñëw naa sama live wan leen ne que maa Rougui ñoo waxtaan sànq. Léegi ñoom amuñ dara lu ñu waxati, xaw ma ba live la ñu ne ko bloqué ko, bloqué ko. Xëy na Rougui ne leen waaw, bloqué naa ko, te mu ngi nii bloqué wu ma. Waa léegi Rougui bu ma bloqué sax, bu ma bloqué, lan la may wàññi? Lan la may def? Est-ce que dina tax du ma reer? Ah, may naa ko loolu, may naa Rougui loolu, sama jarbaat la. Nee na leen bloqué na ma, mais maa ngi fii. Bu ma paree live léegi, bu ma ko woowee dina ma wuyu, bu ma ko audio dina ma tontu. Sama diggante maag moom la, leer na. Kon kontaan naa si yéen. Léegi il est 17h19, maa ngi doon xool ñi nga xamante ni dañ ma sës rëq, sinon bàyyil ba guddi.